14 février bi, bésu cofeel baa ngi, bés bi tax fu nu tollu saxoo naa la jaraw lakk.
Cantaakon yépp ànd di maase di waaj bisub cofeel. Oui, le 14 février, bis bi nga xam ne mboole seen kudub cantaakon ca Daaru Salaam yaa ngi koy waajal noo ko mës sa waaje, di bis bi nga xam ne mooy bis bi ñu dégg kàddu yu am solo yu tukkee ca Serigne Béthio Thioune, jaamub Serigne Saliou Mbacké, waxute ci dëgg-dëgg jëmmam ji di soxna Aïda Saliou Thioune. Moom Serigne Béthio mu koy fësal, waaye itam di ko xamal ni ko yaay man tamaat yow, jàpp ci yow dëgg-dëgg, jàpp ci man, ku ko def na nga ma noppal fii ak ëllëg gënu jëm. Ka ko Serigne Saliou Mbacké waxoon yooyu la kàddu, mu dénkaat ko soxna Aïda Saliou Thioune, ba mu tax mbokki taalibe yi gëm te doyloo Serigne Béthio Thioune ànd ak ki nga xam ni moo di soxna Aïda Saliou Thioune ngir dab mbégum Serigne Béthio Thioune, jaamub Serigne Saliou Mbacké. Mbokki Sénégal ñoo ko déggandoo, mbokki Daaru Salaam ñoo ko déggandoo. Et oui, rencontre baa ngi noonu. Ah, maa la ko wax, une seule date à retenir: le 14 février di bisub cofel, le 14 février di bisub namel. Donte cantaakon yi bis yëpp la ñuy fësal seen bëgg Serigne Béthio Thioune, waaye bi le bis da cee rawati, muy le 14 février. Ouh, le 14 février à Madinatu Salaam, une date à ne surtout pas manquer, bisub cofeel. Ana waa Daaru Salaam, yëngu leen. Man Fall Damel day maa ngi yëngu càggeen coof.
Xanaa gisu leen xéewal yi yokku na. Jaraw la bëgg gëm jëf xam-xam ba yokku